Dul la may. Malade jóge na ba Touba ñëw ci biir centre bi di def si dialyse, comprendreul. Bi mu ñëwee, xaalis sa manqué 29 000, ñu bañ. Keroog ci biir centre bi laa ko fekk, tourné ko. Bi ma ñëwee, dañ ne ma doo fi mën a taal caméra. May leen si dama ko fiy taal, kii doon ko seetaan muy dee. Ñëw na te jigéen la, comprendreul affaire yi ni muy demee, parce que dialyse bi sonal na ko. Léegi duñ ko bàyyi muy dee, comme mayoo leen ko, bàyyi leen ma tourné vidéo bi, automatiquement nit ñi mën koo jàppale. Ci biir centre bi laa ko tourné. Avant ma faa génn, femme bi am na fa 300 000. Ma ne ko 300 000 yaa ngi nii, jëlal. Léegi da ngay def léegi séance dialyse 65 000, des nga daw ñibbiwaat dem Touba. Parce que dialyse noonu lay mel. Babacar nag, bi mu toogee 12 jours deful dialyse, dem ba yaram bi neewee, mu ne ma: "Fadel, léegi comme xam naa ne sonn naa, ñëwal rek ma gis la sax, même bu ma dee dee ma gis la." Parce que dama laaj ñu bari, ñu ne ma wol Fadel. Ma tourné ak Babacar, jox ko 65 000, mu dem jëfe dialyse. Mu def dialyse, xel mi dal, gars yi di ko jàppale ba mu dajale presque ay 4 millions. Ñu teg ci 2 mois, 4 millions yooyu dem ba jeex. Li lay wane dialyse dafa laaj budget. 4 millions, 2 mois mu jeex, nga def lépp sa yaram. Ba bi muy gaañu, dama tëdd benn guddi, ñu woo ma ne ma dama war a def suba dialyse, aw ma xaalis, sama xaalis yëpp def naa ko suma yaram. Ma boobu maa ngi ciy nuyu passage sama benn frère Mouhamed Amar. Wax ko mu ne ma maa ngi lay yónnee 100 000, mu dem def dialyse. Dafa def dialyse bay retourné, Yàlla moom ko ci yoon, parce que boobu daf fekkoon xam naa app bi jot. Muy cas bu ma marqué, parce que li tax ma marqué ma, dafa nekkoon Congo Brazzaville di liggéey.
Di liggéey.
Di liggéey, di góorgóorlu, nekk soutien de famille. Yaayam yaakaar ko, mu góorgóorlu ba tabax kër. Feebar bi dalee ko foofu, mu forcé ñëw Sénégal, daal ne lii ma yëg sama yaram, naa ñibbi Sénégal, bu may dee ma dee sama kanamu yaay. Bi mu ñëwee nag fii, ci la ko dialyse bi gën a sonal nag. Mu ne comme te ñëw naa sax, su ma dee sama kanamu yaay baax na. Kër gi nekk en chantier Alboda. Ay carton la jël taf ko ci fenêtre yi, parce que pareegul. Parce que nee na location bi metti na, il fallait que mu xaru jëndal yaayam Tivaouane Peulh kër, di ko tabax, doon ko jàmbaare nag, bëgg yaayam. Lu wax ne yaayam. Keroog après bi ma tàggee nag ni Babacar génn na àdduna, ak ni mu amee woon engagement ci yaayam, ak li ko dal ni mu méttee, mais mu ne ma même ma dee te même bu ma dee bëgg naa fexe naa bu dugal sama yaay ci kër. Yooyu dafa def sama bopp. Ak beneen cas boo xam ne Awa Sylla, koo xam ne président Youssou Ndour moo ma woo, jël ko en charge.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour. Moo yëkkati téléphone am woo ma. Dama: "Fadel, da nga yàq tey sunu ndogu." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Dama gis nga dugal cette dame là." Ma ne ko: "Kan la?" Mu ne ma: "Xale bi sant Sylla." Xale bi amoon benn tumeur ci ginnaaw tànk bi, muy vidéo bu doyoon waar. Am 19 ans, rafet, mais am natt bu ne ci ginnaaw, benn genre comme tumeur. Di màgg. Youssou Ndour ne ma: "Lu koy faj?" Mu ne ko: 3 millions, mais opération bu ne 1 million la, muy trois opération. Mu ne ma: "Naa la booleeg Mara Dieng, mu indi la suba 3 millions." Ma woo xale bu jigéen bi, muy weeru koor, mu ne ko: "Suba boo ndogoo rek, naan café rek, ñu daje suñu bureau, am na ku la bëgg a jàppale." Mu ñëw yëkkati xaalis bi jox ma ko. Moo jéggante Youssou Ndour ne ko: "Est-ce que mën nga ma may leen? Ñaar laa ci bëgg ñu xam ni Dakar Buzz Social ay kilifa ñu ngi koy seetaan. Bi des yow en personne, jàpp ñu bari jàpp na ni doo def social, doo, parce que doo ko fésal.
Très bien.
Dina la may opportunité tey ñu xam ne yaa ngi def lu baax, da nga koo fésalul. Soo ma mayee ñaari daal bëgg naa." Mi ngi may seetaan, mu ne ma: "May naa la loolu." Ñu tourné vidéo yi, ma ne ko: "Président Youssou Ndour moo la jox 3 millions yi, jël la en charge." Xale bi faju na, def opération ba wér. Man mi leen bàyyile xale bi, man maa ko maye.
Yaa ko may.
Waaw, ñaar yooyu daal bokk na ci yi ma gën a frappé, parce que li ci nekk bari na, mais ñaar yooyu bokk na yoo xam souvent bu ma tëddee day ñëw ci sama bopp. Parce que xale bi Youssou Ndour jox 3 millions yi, keroog bi yaayam di ñëw Dakar ba dafa doon yalwaan ci marché bi paas.
Allahu akbar.
Pour mën a jóge jàmm gën pour ñëw mari sunu bureau. Kooku boo ko bindalee débit 3 millions, xalaatu ko.
Xalaatu ko fay.
Bi mu ko waxee 3 millions, yaayam def ne ma day dee. Ma ne ko: "Lu tax?" Ma ne ma: "Bi may ñëw pour ma am 2000 pour jël taxi, aw ma ko. Kon 3 millions aw ma ko, te amul sama mbokk bu ma ko mënal." Keroog bi ma Youssou Ndour woowee nag ne ma dinaa ko jël en charge, bokk na ci li ma gën a choqué, ma xam ne am na ñu baax.
D'accord. Alors sànq bu léegi maa ngi lay dégg, soit nit ki bu feebaree, yow fa ngay njëkk xalaat mooy hôpital. Ñi nga xam ne dañuy leen di tuddee maaman, dañoo mënul wala qu'est-ce qu'il y a lu ne ci biir?
Ñàkk a mën. Di nax sénégalais yi.
Dafa am ay dóorkat.
Du ci jeex, bari na ci. Bu fekkee 100 personnes lan, 85 yëpp dañuy naxaate.
Ñi génn ci télé bi naan mën nañ faj liw.
Alburax.
Mën nañ faj niw, comment dire, mën nañ faj diw.
Alburax, nit buy jaay lu baax du jar publicité.
Déedéet.
Nit bu dee jaay lu baax du jar publicité, du yor fay. Yàlla may na la xam-xam, yaa ngi dimbali nit ñi, est-ce que jar na ngay wër ci internet yi di wax?
Déedéet.
Toogal, lu baax fu mu ne nit ñi fekk ko fa. Dañ koy def pour arnaque la nag. Def benn vidéo fay ci 200 000, balaa weer bee dee ñu récolté ci benn 30 millions.
Nga encaissé lu bari.
Parce que dañ lay tiital. Dama lay seetal Alburax, nan nga mën a yoree benn téléphone boo xam ne du fay, WhatsApp baa ngi sonné tout le temps, ku wax woote nga ne ko dama lay fanaanoo. Nan nga mën a fanaanoo presque 200 personnes?
Impossible.
Ak ni seet mel léegi, système bi ñu jël mooy boo ma woowee jotoo ma, bàyyil ma vocal. Sa vocal ci leen di focus pour xam sa bëgg-bëgg, xam say faible. Ndax nit ku bëgg nax ko dafa yomb, te nit li mu bëgg ci nga ko mën a nax. Soo ko bàyyilee vocal, wax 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 wax, ci lay capturer loolu pour maanaam nam ci expérience boo xam ne pour dina la mën a convaincre. Day fekk nag nga gëm, parce que ki nga bëgg moo neex a nax.
Très bien.
Ñu ngi ciy bëgg a rey Sénégalais yi. Du ma tudd tur, mais bari na ci ñoo xam ne tey jii ëllëg àllaaxira balaa noo jéggi neen leen woon la kaay.
Amul ñu lay woo na la boole ma ak diw.
Du jeex, mais ku ma ci woo dama naan la doyuma, utal ma sëriñ bu nekk Sénégal mu jàppale ma, may la gisuma ko ma doy. Bari na ci ñu may woo it ne ma sëriñ diw dafa lekk suma xaalis. Ma xam leen, mais dama naan la sama yoon nekku ci, parce que bi nga koy jox fekkewu ma.
Fekkeewu ma.
Waxtaan leen ba jubóo, te daf may citer ay tur, wan ma ay preuve, wan ma ay ria yu mu la envoyé, wan ma ay Wave ak ay Western yu mu la envoyé. Yenn ñi nag dinaa woo direct sëriñ bi, ki ne sëriñ la, ne ko da nga xam diw nga nakk nakkal ma balance la preuve yi, Yàlla lijjanti ko, parce que neen depuis mu jox la xaalisam bu la wooyee doo ko jël. Te yaa ko toppan di ko ëttal ci dugal ko, dugal ko, dugal ko ci numéro bi. Du jeex.
D'accord, ñu ñëw ci beneen cas boo xam ni c'est récent, barki démb la nga amoon ci benn taxawaay bu am solo di kaawu Yado. Naam, ñu ngi la koy jaal. Sénégal yëpp gis nañu keroog ba yëf yi sottee ni la ko doon jaalee. Début bi ba à la fin, tey Yàlla suñu borom moom ko ba ñu doon fàttali lañ ci jot a def. ci lu Baax.
Bari na. Bari na, parce que Yaado boo xoolee tourné na vidéo deux ou trois fois. Yaado bi may njëkk a woo boobu melul nii. Ñu ne ma dafa am benn femme buy théâtre bu nekk Yëmbal, dimbali ñu nga jàppale ko. Man xaw ma ko parce que duma si daan sketch yooyu. Bi ma ñëwee def ak moom vidéo, bon, nit ñi jàppale ko, mu am benn somme, presque ay somme ay 3 millions. Mu dem hôpitalu Seexul Xadim bi nekk Touba di faju. Nekk fa, nekk fa, nekk fa, yor malade dafa metti. Su malade boo xam ne lépp lu lay faj yaa ngi ko yaakaar ci nit ñi war laa dimbali. Ba xaalis bi jeex, feebar bi rejeté. Ñu woowaat ma ne ma yaa doo kaam dafa gën a critique, tawalaat ci yërmande nga dem jëliwaat ko. Te bin ma yoo fekk na ma xat. Alburax, nit mën may woo presque 6 mois ba tey dew ma fa, parce que day liggéey bi day chargé wu, parce que dañ daan xëy di def benn tournage, léegi damay xëy def quatre tournages par jour te du tax mu jeex, parce que Sénégal daanaka ñëpp a feebar.
Fépp ay metti teg ci.
Bu la ñuy waxul damaa feebar, ñii ñi ngi naan la damaa toog 3 jours teguma cin. Ñii ne la sama jëkkër daf ma abandonné, ñii ne la sama jabar daf ma abandonné. Dama feebar, sama jabar abandonné ma dem. Dama feebar, sama jëkkër abandonné ma dem. Problème yëpp nga koy suivre. Bi ma waxee problème yaadoo, ma ne leen waa léegi filmer leen ko, ma xool ban état la toll, parce que système boobu laay liggéeyee. Bu ne ma diw def feebar rek, déedéet, ma taal te déedéet, dama naan la vidéo ak sa téléphone nga envoyé ma ko, mu xool ban état, parce que toujours cas bi gën a urgent laay gën a suivre. Parce que borom tànk bu dagg bokkul ak borom baaraam bu dagg.
Déedéet.
Bi ma ko filmé envoyé ma ko, automatiquement rek ma ne noo kii mënul xaar. Je préfère ñi ma joxoon rendez-vous, du ma leen dàq, mais dama leen di pousse pousse boo xam ne ñoom duñu comprendre pousse bi. Mën naa ne may ma ba jeudi bii di ñëw bis topp, parce que dama am ay empêchement yoo xam ne il faut que ma def loolu. Mais du ma la wax malade laa jëli. Bi ma mayee loolu, bi ma waxee loolu, kale daal di jaw jëli yaadoo. Fekk lu jiitu loolu dem na ba yaadoo yëkkati téléphone am moom ci boppam ne ma: "Fadel, ñëwal balaa maa dee."
Allahu akbar.
Yaayam ne ma: "Ñëwal balaa maa dee." Ci télé laay waxee. Ma koy jox rendez-vous tey suba, tey suba, ba ku ñuy wax njëriñ moo mujj ne ma: "Fadel, Wax ma foo nekk ñu fekk la fa nga jël si ñu Yaado, ndax gis nañ ni bi nga ko defee les vidéos amoon na benn xaalis dimbaliñ si, parce que cancer col de l'utérus la am, te cancer bi mi ngi gën di Aggravé wu.
aggravé. Très bien.
Ma dem jëli Yaado, mu def 48 heures, parce que ñun duñ dajale xaalis. Suñ jëlee ku feebar, lan la am dañ la koy jox, jox ko 50 000. 50 000 yooyu nag ñu def ci numéro yaayam, mu def 48 heures, yaay doo yaayam dajale 12 millions. Après bi vidéo bi duggee, polémique bi bari, lu tax muy def vidéo bi, waruñu ko woon def ak yooyu. Kon ku ne bëggul woon, ku ne woon Yaado warul def vidéo bi, bu da nga bëggoon Yaadoo dee. Man mi xam situation bi mu toll woon, di toog presque 2 jours du teg lu mu lekk, ba ay caaki rek soow lay lekk. Bu xëyee pour mu am 100 francs yu mu jëndee café, c'est tout un problème, plus métit bi muy am.
Li may añee caaki rek soow.
Waaw, moom li ñuy añee. Plus métit bi muy àndal. Ni douleur mel ci yaram, nga koy fanaanoo di koy yendoo. Amoon di jaay bu la mën a jàppale. Amoo papa bu la mën a jàppale. Boo ko amee, jàppale wun la à 100 % ni ñu war a ñëwee. Jaamu Yàlla yi ñoo la mën a jàppale. Jaamu Yàlla yi ñu ngi taxaw di xaar Fadel dugal kaa ñu réagir. Fadel dugal kaa bi, mu def 48 heures, mu dajale 12 millions. Est-ce que bu toogoon deful vidéo bi dina am 12 millions yi?
Non.
Yaay yaa doon ne ma li ma jot ci xaalis mosuma ko jukki sax ba ma juddoo ba léegi. Ma ne ko ñaata la? Mu ne ma 12 millions laa compté ak kekk. Ma ne ko teg ko, ma ñëw ñu compté ko, wan ko Sénégalais yi. Ñu compté ko, wan ko Sénégalais yi. Vidéo boobu moo ko may. Di ci gërëm bébé Eva, moom it mu def live am ci 8 millions. Ma woo bébé Eva ne ko yow sa live ñaata nga am? Mu ne ma 8 millions. Mu ne ko jàmbaar nga, li ma bëgg mooy nga takk li nga yor, ñu daw yóbbu ko. Man li fa nekk 12 millions yi du maa ko dajale, yaay ma ko dajale. Mais yow li nga yor yaa ko dajale sa live bi, nit ñi jàppale la ci, ngay jàmbaar, yóbbu ko. Ñu yóbbu ko, ñu compté ko, jox ko ko. Ba loolu Yaadoo ci la faju, yor ci suturas boppam, yor ci yaayam ba ni mu génne àdduna. Bu toogoon di xaar ku ko jàppale te.